أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعد الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. صدق الله العظيم.
Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, rawati mbokki Thiès, bu ngeen déggee laaye jooju xam ni am na xew-xew bu rëy bu amati, ñu koy amal fii ci Thiès, ci xadara kër Maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen, ci ëttu Tafsir Abdourahmane Gaye, di gàmmu gii nga xam ni mooy gàmmu Minnati, ñu gën koo miin ci gàmmu Ngayeen. Ren di 79e édition bi, ñu koy amal ci ndigalal Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, waaye di ko amal ci ndigalal Cheikh Alhaaji Malick Sy Maodo ibnu Cheikh Alhaaji Abdul Aziz, di ko amal ci ndigalal Serigne Mouhamadunil Muniru Njegéen, xalif Alhaaji Ahmad Baro Njegéen, waaye ci njiital Serigne Mouhamadunil Moustapha Gaye ak rakkam, responsable moral fédération daayira Ashabul Kahfi, Alhaaji Idrissa Gaye mi nga xam ni moo taaral jotaay bi tey. Ñu jàpp gàmmu gi samedi le 12 mars 2022 fii ci Thiès, ci xadara kër Alaaji Ahmad Baro Njegéen, waaye ci ëttu Tafsir Abdourahmane Gaye, ci njiital présidente Ajaratu Fatou Boy mii toog ànd ak daayira Minnati. Fu jullit nekk ci réew mi ak biti réew te jot annonce bii, na nga xam ni woo nañu la ci gàmmu gi. Kuy soppe, kuy xarit, kuy am di jàmm mbaa ngay dëkkandoo, moo xam nga sekk koog Tafsir Abdourahmane Gaye wala nga sekk koog imam Mouhamadul Munir wala Oustaz Abdallah wala Xaaji Idris mi nga xamante ni fa tabaarakallaa moo fi toog tey, toog fi toogaayu magam, kilifaam Serigne Mouhamadunil Moustapha. Woote baa ngoog, gàmmu gi la samedi le 12 mars 2022. Du ñu sori nag, dañuy jox fa tabaarakallaa Ajaratu Nafi Gay mu wax ci làmmiñu présidente Ajaratu Fatou Boy. Ajar na fi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyuwaat jataay bi, ñu nekk ci jataay bi ñépp, mbooloo mi yépp ñu ngi leen di nuyuwaat. Suñu kàddu gi nag, bu ngeen ko déggee, ñu ngi koy yëkkati ci ndigalu Adja Fatou Boy, muy présidente daayiratu Minnati. Gàmmu 79e édition bu gàmmu Minnati moom la ñuy woote ren 12 mars, incha Allah, ci fii ci kër Maam Alaaji, ci ëttu Ngayeen. Adja Fatou Boy nee na mi ngi woo képp koo xamante ni dégg nga suñu kàddu gi, nga xam ni mooy sa woote. Comme manul joti ji ci ñépp, ku dégg kàddu gi rek xamal ni woo na la. Mi ngi woo waa kër Maam Alaaji, mi ngi woo ñépp, rawatina waa Caali ga nga xam Petit Caali ba nga xamante ni fa la dëkk. Mu ngay woo daayira yi nekk ci Petit Caali yépp, di woo imaamu Petit ci Caali, di woo mbokku jullit yépp ci bisam bii. Ndax Adja Fatou Boy nee na ren 79e édition bi moom la ñu war a taxawal ren ji, def ko le 12 mars, incha Allah, ci ndigalu sa kilifa yu diine yépp yépp. Mi ngi woo ñépp. Waaye nag ren ji gàmmu gi dafa am benn particularité bu ci am, mooy dañuy rendre hommage Adja Fatou Gaye mi nga xamante ni moo nekkoon présidente bi te Yàlla moom ko, boole waale ci itam mag ñi nga xamante ni ñépp ñoo nekkoon ci daayira bi te jiitu ji. Ñoom ñooñu ñépp nañ leen ci ñaanalaale Yàlla. Ñuy woo ñépp comme niñ ko daan defee rek lañ koy continuer waat di defee ci gàmmu gi, incha Allah. Woo ñépp ñu teel a ñëw, ñu gàmmu gàmmu gi, incha Allah, bégal soppe yi, gàmmukat yi gàmmu gàmmu gi, ñu teral gan ñi, incha Allah. Waaye itam bala ñoo mënuñoo jeexal suñu kàddu te duñu woo waa Thiès yépp. Ku mel ni ñun ñii, ñu ngi woo bépp jàngalekat bu nekk Thiès ak ci Sénégal, ñu ngi lay woo ci suñu bés bii, ndax amuñu lu raw suñu bés bii. Rawatina nag personnel bu lycée bu Jules Sagna ak surveillante yi ak surveillant yi nekk lycée Jules Sagna yépp. Képp daal koo xamante ni dégg nga kàddu gi, xamal ni mooy sa woote. Kon léegi ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu di leen xaar le 12 mars, incha Allah, 21h, incha Allah. Bëgg na ñëpp génn ci tànt bi, gàmm gi teel a commencé.
Ñu ngi jox kàddu gi soxna Aji Gay mu woote ci turu famille Ngayeen.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu fas yéene commencé woote ci sunu gàmm gi nga xam ni sunu baay bu baax ba Alaaji Xalifa Gay moo ko daan jiite. Ñu nu woo ñun njaboot gi ñuy toog fi di ci sànni ay kàddu, te heure bu ko daan def ñun ñëpp ciy kontaan. Tey nag Yàlla dafa dogal nekku fi, njaboot gi nekk fi. Njaboot gi fi nekk nag matale na, macha Allah, yal na Yàlla yokk xéwal yi bu baax. Suñu mag Moustapha Gaye moo ko fi uutu ak suñu ñoom Idrissa Gaye ak Tamsira, xale yépp ñu ak suñuy ndey yi fi nekk, ñoom taan soxna Wade ak Jon nag ñépp. Ñu fas yéene nag gàmmu le 12 mars ci kàttanu Yàlla, ci jël présidente bi jox ko Fatou Boy. Fatou Boy moo nu jiite, nekk suñu mag, ñu ne ci ginnaawam, bu ñu def loo ñu def, bu ñu bàyyi loo ñu bàyyi. Képp koo xam ni nag bokk nga ci famille Ngayeen, ak ku fi bokk ak ku fi bokkul ñépp, ñoo ngi lay woo ci sunu gàmmu gi nga xam ni sunu mbégte la, di sunu sakk, suñu baay bàyyee ñu ko, te bàyyee ñu ko, ñu fas yéene di ko taxawee ba ñu koy fekk. Yàlla na yéex. Képp koo xam ne nag dégg nga annonce bi mooy sa woote, ñu ngi leen di ñaan, waa Thiès, waa Dakar, waa Mbour, waa Kaolack, bu kenn des, woo nañu ñépp ci gàmmu gi le 12 mars. Ñu fas yéene ko def kër Ma El Hadj, ci kër Tafsir Abdourahmane Gaye. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Nag manuma pare te woowu ma sama waa marché, waa marché central, maa ngi leen di woo ci gàmmu gii, waa marché Muusante, Xëlga, Grand Thiès, fi képp fépp, 14 marché yeeg ñeent, bépp nit bu fa ne tey di suñu wóllëre, di suñuy wóllëre rak ak suñu wóllëre baay bi fi jóge, ñu fas yéene topp gàmmu gi ba mu jeex. Ñoo ngi lay woo ci sunu bis bi le 12 mars. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di kontaan ci taxawaay bi ni mu fi bàyyi matale na, macha Allah, Yàlla na sax. Ñu fas yéene la na bàyyi nag ak ajaratu Faat Samb mu eggale li ci des.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum mbokki jullit yi, asalaamualeykum mbokki Kees, asalaamualeykum mbokki kër Maam El Hadj. Ñoo ngi woote nag, woote bi ñuy woote nag, ñoo ngi koy woote ci ndigalul Adja Fatou Boy mi nga xam ne mooy présidente bi. Ñu ngi leen di woo ci gàmmu gi nga xam ne moom la ñu yàgg di def, muy gàmmu Ngayeen. Ku ne xam ne buñ nee gàmmu Ngayeen rek, sa xel dem na ci gàmmu gu mag, muy gàmmu gu rëy, muy gàmmu gu am solo goo xamante ne moom la ñuy def ci dëkk bi. Ñoo ngi woo nag daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi. Ñoo ngi woo daayira Ajaratu Faat Njegéen, ñoo ngi woo itam Union intermusulman de Thiès, ñoo ngi woo itam daayira mboolem kullu kuy daayira te nekk fii rek, ñu ngi lay woo. Bàyyiwuñu taaxi kaw, Kër Cheikh, Medina Fall, Ngent, Grand Thiès, Som, Kër Sampaate, bàyyiwuñu mboolem dëkk bi nga xam ne quartier yi fi nekk, bàyyiwuñ ci kenn. Ñoo ngi woo waa Pout Jobaas, bàyyiwuñu tund Jobaas, bàyyiwuñ ca kenn, bàyyiwuñu waa Got, bàyyiwuñu waa Kër Móori, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi woo ñépp, képp koo xamante ne Alaaji Xalifa Gay nekkoon na sa soppe, wala mu nekk sa sëriñ, wala ngay taalibeem, wala nga xamoon ko, sopp ko, ñoo ngi woote ci bis bii nga xamante ne muy bisu njabootam gii nga xam ne moom la fi bàyyi. Ñoo ngi woo ñépp, ñoo ngi woo waa Taset, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, ñoo ngi woo ñépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullah. Fa tabaarakallahu, Adja Fat Samb, ñi ngi lay ziyaara, di leen nuyu yaag président Adja Fat Boy ak daayiratul Minnati yëpp. Mbir mi daal, dama naan la Seex Mouhamadul Mansour waxoon su sang ba, mu ne la woon ñëwoon ak fa woon rekk la. Ñooñu ñooy ñan? Daayiratul Minnati sosoo woon ca sunu maam ji baax ja Tafsir Abdourahmane Gaye, jaar ca loxo ki nga xam ne mooy Adja Maymuna, yàlla na Yàlla yokk leeram. Ñëw ci loxo kan? Xaja Baay Xaaji Xalifa Gay mi nga xam ne bërëbam bii lañ toog nii fi mu ko daan tooge. Jaar ci loxo kan? Adja ki nga xamante ni nii moo di Adja Fatou Gaye, rakkam ja, yàlla na Yàlla yokk seen leer. Ba tey ji Yàlla jël ko teg ko ci loxol seen doom ji di Adja Fatou Boy, yàlla na doxal ak sagoom, ànd ko ak daayiratul Minnati yëpp. Daayira bi nag ñooy fas yéene gàmmu, gàmmu muy gàmmu nga yéen.
Di daaira boo xamante ni Serigne Babacar Sy moo ko tuddoon, rey ca xar, tuddee ko Daayiratul Minnati. Mboolem tey ñu am 79 fukkeelu gàmmu ak juróom-ñeent ci lañ tollu tey jii. Yàlla teg ci loxoom tey jii, waaye boole ñoo kan? Mouhamadul Moustapha, Yàlla sàmm ko, taar ko, muy xalifa Baye Alxaaji Xalifa Gay. Waaye rakkam ju tedd ji di responsable Ashabul Kahfi, Alxaaji Idrissa, wuutu ko fi, wuutu fi baayam yëpp. Waaye nu ñu daan doxale gàmm ga, bu ñu ko mosaan a gàmm ba xëy, dañuy dem ziyaara nag sanguy tedd yi. Fu ñu daan njëkke ci kër ndijaay ba, ndijaayam ji Alaaji Ahmad Njëgeen, ziyaar ko, mu ñaanal ñu, ñu jubal nag Tiwaawan. Bu ñu demee Tiwaawan, ziyaare Seex Sidi Aboubacar Sy, ziyaare Seex Sidi El Hadji Malick, dem ca ka nga xamante ne ni moo nekkoon seen sëriñ, nekkoon seen góoru mbootaay, muy Cheikh Mouhamadul Mansour, moo ko daan wax, mu ñaanal leen, dalal leen, boole nag rakkam jo Cheikh Sëriñ Abdoulaye Sall Amin ba déwénati. Gàmmu googu nag moo jub si, waaye ziyaaru ren bi dañu koy tërale moo di comme dafa tombeeg bisu ziyaar général, incha Allahu rabbi dañu koy def bu samedi ba delsee. Ñi ngi ñaan na képp koo xamante ni nii yaa ngi ci koñ bi ak foo mën a nekk, tund Jobaas, foo mën a yewoo, ñi ngi ñaan nga ñu ci ziyaar bi ak gàmmu gi. Na ko Baye Xaaji Xalifa daan taxawe la ñu koy taxawee, dara du ci dañ. Waaye bis ba dellu see nag, bëgg nañu képp koo xamante ni nii yaa ngi wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, kaay dinañu taxaw ci buntu nga yéen, ñun ñëpp ñu dugg ci jaar fa ñu daan jaar, mooy ziyaare Cheikh Mouhamadul Muniru, yàlla na fi yàgg tëbér. Bu ñu fa jógee dem Tiwaawan nag, dem ci ëttu Cheikh Seydi El Hadji Malick, ziyaare Cheikh Sidi Aboubacar Sy, daal di ñibbisi, ànd ko kan? Sunu sang bu tedd bii toog, moo fi toogal baayam, toogal fi magam yi tedd yi, mu Cheikh mu Alxaaji Idrissa. Kon du ñu def dara lu dul yëkkati kàddu gi jox ko. Lépp loo xam dëng na ci mën a lu ci jub nag ci ñoom ñi nga xam ñoo ma yebal la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi yëkkati kàddu, sof ko ci kàddu yu fi jóge, muy kàddu yoo xamee ni sunu mag Alxaaji Mouhamadul Moustapha moo ko moom, ànd koog magam di Alxaaji Asan Booy. Léegi laa tàggoog moom, mu ni ma su ma doon bind livre ci gàmmu gi, ah, dina yaatu lool, ndax dund na ak maamam Tafsir Abdourahman Gaye mi nga xamee ni moo àndoon ak Xajja Maymuna, fa tabarakallahu, ñu taxawal daayira bi ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ndax daayira bi am na ñaari tur: Daayiratul Wafiyatu, waaye bi ko Serigne Babacar tuddaatee, mu tudde ko Daayiratul Minnati, woo bay kurdi yu gay mu lottal gàtt, mu tudde ko daayira bi. Alaaji Asan waxtaane nañ ci lu bëri. Gàmmu gi nag, fa tabarakallahu, di dox ba yegg ci loxo sunu jigéen, di sunu mag, di Adja Fatou Boy. Yàlla na ko jiite 100 at yu door ren. Yàlla am na ko, sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Mouhamadul Moustapha nag di woo àdduna bi yépp, jaar ci baayam bi nga xam ni mooy bay Alxaaji Muniru Njëgën, mi nga xam ni gàmm gi bu ñu ko gàmmoo ba noppi, ndax Adja Maymuna mi ko jiite, Tafsir Abdourahman Gaye ko jur ak soxna Seeni bu Njëgën. Baayam ni ko da ngay dem sa kër ndey ñu ñaanal la, nga dem sa kër sëriñ, muy kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Moo tax bu ñu gàmmoo, ni ko xalifa waxee, bu ñu xëyee dañuy ziyaara ji. Ren nag dafa ala dawme, ndax le 12 la ñuy gàmmu, le 13 ñu dem ziyaar général, bu dimanche ba dellu see doon le 20 nag ñu def ziyaar bi nga xam ne mooy ziyaaru minnati. Kon fa tabarakallahu, Mouhamadul Moustapha nag woo gouvernement bi yëpp, jaar ko ci ki nga xam ni mënoon na toog fii wax kàddu gi, ndax doom la comme man, doom la comme Tafsir Abdourahman, doom la comme Oustaz Abdoulaye, doom la comme Oustaz Khali, muy monsieur le ministre du Tourisme et des Transports aériens di Alioune Sarr. Jaar ci moom woo gouvernement bi yëpp, ndax ci yëf yi la bokk ci biir, ci yëf yi la bokk ci biti. Ñàkk a nekk ci dëkk bi tey, réew mi moo tee mu toog fii ñu yëkkatee doo kàddu gi. Jobaas nag mooy Ngayeen, Jobaas mooy Ngayeen, ndax maam Tafsir Abdourahman ba mu jógee Gànjool lu yaatu la, waaye Jobaas fa la ko Seydil Hadji Malick joxe woon ijaazam ba. Kon ñu jaar ci bay gort yu seen, jaar ci Alxaaji Amadou Gay, Tund Jobaas gépp ñu ngi leen di xaar, ndax ku ñëw gan yi dina bëri de, waaye Baye Khalifa daan na wax ni Jobaas ay ganu gàmmu ci. Kon fa tabaarakallaahu, ñoom ñëpp ñoo ngi àndandoo di leen ci woo. Li des na gàmmu gi ni muy tëddee mooy bu ajjuma daañu def xadaratul juma. Bu ñu defee xadaratul juma ajjuma mooy doon la 11. Gannaaw xadara bi, samedi ñu def gàmmu gi. Tàkkusaan gi daanu fi wàcc ay kaamil yoo xam ni laa tuaddu wala tuxsa ngir jàmm réew mi. Sunu maam Cheikh Al Hadj Ahmad Ndiéguène danaan wax ni boo duggee ci gaal, ñaanal gaal gi teer, bu teeree nga jot sa ëmb. Ñaan kaamil yi ñi jiitu ñëpp, ñaanal ki Yàlla dénk réew mi muy son excellence président Macky Sall ak fa tabarakallahu jàmmi Sénégal yëpp. Ñaanal kilifa diine yëpp, ki nga xam ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour ak rakkam di Cheikhul Hadji Malick Sy Maodo ak mbooleem këru diine yëpp, kilifa yëpp ñoo ngi ànd di leen woo ci bés bi. Fédération Ashabul Kahfi nag lu ñu ne ña nga ca, kon bés bi ñu ngi leen ciy woo. Wëllëre yi, xarit yi, soppe yi, sopp nabi, ndax guddi Seyduna Muhammad la, guddi nabi la de. Kan moo koy waxtaane? Ah, ki ñëpp sopp, Yàlla yàgg, Yàlla lafal ko cet. Mooy kan? Mooy Tafsir Abdourahmane Gaye mi nga xam ni turandoom di Tafsir Abdourahmane moo sosoon daayira bii ci taawam ba Xajja Maymuna ak Seydi Aboubacar. Kon sunu mag Mouhamadul Moustapha dénk nañu gàmmu gi, waaye ñun itam ñu dénk ko ki ñu wóolu muy Tafsir Abdourahmane. Mooy ànd ak ay magam, ànd ak ay rakam, mooy taxawu guddi gi nag, waxtaane kan mooy Seyduna Muhammad. Kon sopp na bi yëpp ci àdduna, maa ngi leen di woo di ko jaare ci Alxaaji Mor Gueye sopp nabi. Mboolem kuy sopp nabi rek, le 12 boo ñëwee fii di nga dégg lu neex ci yonent bi. Kon la woon, ñawoon, fawoon ba faw rek, incha Allahu taala. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp, woo nañu ñëpp. Mënuñu tudd ay tur, waaye woo nañu ñëpp. Gàmmu gii nag xaali du gàmmu Idrissa Gueye de, du gàmmu Moustapha Gueye de, du gàmmu Tafsir Abdourahmane de. Gàmmu kan la? Cheikh Seydi Aboubacar Sy, ndax moo ca joxe woon ndigal. Tafsir Abdourahmane Gaye mi jur Xajja Maymuna ak sunu bàjjen Xajja Fatou Gaye mi ñuy defal hommage ak seen càmmiñ la Alxaaji Khalifa Gaye, ñoom ñëpp gàmmu gi gàmmu Serigne Babacar la. Moo tax léegi laa wax Alaaji Assane Boy di taawu bàjjen Maymuna, mu ni ma ni ko gàmmu gii bëri ko bu tegu ci mbartal la, ku teg loxo mu dem, ku tegul loxo mu dem, kon ku yebu rek teg ci sa loxo. Moo tax Mouhamadul Moustapha mi sunu mag taxaw taxawaay yu mat sëkk nag, joxe ci ndigal lu mat sëkk ngir ñu wuutu ko nag ci wax ji, ci dox ji, ci jëf ji, waaye lépp day delluwaat ci moom, ndax kër gi noonu lay doxe, ku mag rek yaa mag. Kon fa tabarakallahu, Yàlla Yàlla dooli guddal fanam ba mu yàgg jiite gàmmu gi, ànd ko ak ay rakam, ànd ko ak ay magam, muy ñun Alaaji Asan ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, di Alaaji Asan booy, Yàlla dolli ko wér, moom itam mu yàgg fi lool. Léegi li mu wax, li mu ma wax ci gàmmu gi sax, defe naa ni dinaa def émission spéciale ci gàmmu gi, ànd kook waa Thiès TV fa tabarakallahu ak Thiès Info ak Sen 24 fa tabarakallahu, ñi nga xam ne ñoo ñëw, ndax Alaaji Asan wax na ma yoo xam ni incha Allah dinañ ko gën a leeral ci gàmmu gi. Kon Adja Fatou Boy, Yàlla sa njiit yàgg. Lii mooy woote bi, adduna bi yëpp nag, yemuñu Thiès, waaye adduna bi yëpp, képp ku gis li rek xamal ni woo nan la gàmmu Ngayeen di Daayiratul Minnati le 12 mars incha Allahu. Kan mooy way gàmmu gi nag? Alaaji Dut Jaw ak ña mu daan àndal. Kan mooy way gàmmu gi? Ñoon Kabbu Jóob ak ña nu doon àndal. Kan mooy firi gàmmu gi? Tafsir Abdourahmane Gaye ak ñi nga xam ni ñoom lay seqal guddi gi. Yàlla Yàlla guddal fanam, mottali yéene yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Amatana Allahu ala dini nabi wa hubbi shaykhina al imam tayyibi. Amin, amin, amin. Istajib du'ana wa la tuxayyib sayyid rajaana bi jaahi sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.